Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi altayibiin altahirin, wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddiini rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Moxtaar Kébem Cheikh Saalihu Mbakke moo ñëwaat fii ci As-Samadiyya, Samadiyya màggal, seen émission yeete lépp tey, incha allahu rabbi, fii ba màggal gi jàll, mu jëm ci tënku ci mbirum Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ñi ngi woon nag ci jikko yu rafet ci émission yi weesu, ba waxoon ne jikko yu rafet, baatub jikko rek mooy loo xam ne nit da koo jikkowoo, bu koy def du ko tey. Yàlla na lu baax nag, su boobaa bu koy def du ko tey, Yàlla koy bindee. Wal xiyaas billahi taala, Yàlla nañu Yàlla musal ca safaan ba it noonu lay mel. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo ràññee diggante jikko ak jikko jikkolu. Loolu Olof Njaay naan doon ko ak doon doon lu ko. Jikko moom bu ko doonee, say jëf doo ko tey, ndax loolu mi ngi jóge ci biir doomu aadama. Jikko jikkolu nag, te mooy doon doon lu ko nag, melo la woo xam ne sax du yàgg, bi ci desit day feeñ ci kaw doomu aadama. Liy jóge ci biir doomu aadama ak li nga xam ne day feeñ rek ci kaw doomu aadama bokkut. Li nga xam ne boo koy def doo ko tey te mooy jikko dëgg, bokkut ak li nga xam ne boo koy def yaa ko tey, muy jikko jikkolu. Moo tax kon dañoo ràññee diggante jikko ak jikko jikkolu, te mooy doon ko ak doon doon lu ko. Important bi nga xam ne nag jikko ju rafet moom am na ko, mooy li may bëgg a wax. Jikko ci la nit mën a tegtaloo ci moroomum doomu aadamaam, mën a atte ci moomu atte, xam ne kii kat ku baax la, ñu ne ndax la, ñu ne dafa jikkowoo jikko ju baax. Safaan ba it nag dañ koy bañ a tudd, ndax fii ñuy wax dafa set, bëgguñu fee andi lu tilim. Moo tax islaam di loo xam ne léppam daf ko tënk ci biirub doomu aadama, muy jikko loo xam ne su ko jëfee ñi cay tegtaloo daañu ca mën a tegtaloo. Misaal ma mooy nit ki mën nga ne daa baax, ñu ne foo ko teg, nga ne daa koo gis muy def lu baax, mel melokaan wu baax, kon jikko mënees na koo àtte. Waaye nit ki daa am pas-pas, dafa gëm Yàlla, bu ko jikko ju rafet la taayul rek, desu mën a gis gëm Yàlla ga. Kon mënees na àttewu ci jikko ne ma nga nële, waaye pas-pas mëneesu caa àttewu, ndax neexuta wax ma nga nële. Lu tax? Pas-pas place bi mu placé wu mooy xol, te kenn mënta gis xolub nit di natt pas-pas ba ba xam 2 centimètre la wala 3 centimètre la. Jaamu Yàlla gi nit kiy jaamu Yàlla, mën nga ne day moom day dafa jikkowoo jikko ju rafet, moo tax ma limaale ko ci jaamu Yàlla yi, ci jaami Yàlla yi. Waaye nga gis jaamu ga ba xam nu mu toll ak nu mu mel, ba tey kenn mënu caa attewu. Waaye nag mënees naa attewu ci ne nit ki daa baax, ñu ne foo ko te ñu ne jikko ji daa baax, melokaan wi dafa baax. Moo tax kon jikko di lu am solo ci lislaam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ñu màggale ko ko, rëyale ko ko, ni ko yow wa innaka la ala xuluqin azim. Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba it bi mu dikkee dafa woo ñim fi fekk ñuy ñoñam, mu yóbbu leen ci jikko yu rafet. Kon nag nit ku nekk mi ngi àtte moroomam nitam ci ay jikkoom. Islaam itam rek rëyal lool jikko ju rafet, mu def ko sax muy ak jaamu, jaamu goo xam ne dañ ciy fay nit Sallallahu alayhi wa sallam jël jikko ju rafet def ko muy fondement gënante ba yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam sax buñ fa eggee, sallallahu alayhi wa sallam nee na ka fa gën a diis lu muy peese mooy boroom jikko ju rafet. Kon foofu ngay gisee ne kon islaam réyal na jikko ju rafet ba def ko muy ak jaamu. Kuy gën ci jikko ju rafet ngay gëne, wala iyaazu billahi taala, kuy yées itam ci lay yéese. Ba sun borom wax ne sax aw xeet bu fekkee daa bëgg ñu des fi, dadul yem ak bu bëggee ñu dem. Su bëggee ñu dem, nu muy def? Mu ne seeni jikko yu ñaaw bañ def luñ leen fi war a jëlee. Fa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Suñ fi bëggee jële aw nit, dañuy digal risance ya, muy ña nga xam ne dañoo bari alal lool, jekku seen àdduna, ñuy defuk caay-caay. Buñ defee ak caay-caay kon mooy amatuñu jikko ju rafet. Caay-caay googee nag bu wisaaroo, ma yey leen, su ma leen yeyee, bombardé leen ak bombardé, muy ma effacé leen néew rëdd. Kon ci ngay gisee ne desug aw xeet ci kaw suuf, jikko ju rafet moo koy waral, waaye jóge fi ci kaw suuf ñoom xeet wa totalement la koy waral mooy ñaaw jikko. Lépp kon day tegtale ne islaam réyal na lool jikko. Jikko ju rafet it ci la nit di soppante, ci la ñuy dégager wala ci la ñuy dindee ak noonoo. Waaw, boo demee ci Abu Xaatim, ma ngay wax naan li war ci boromam xel mooy mu sopp sopp lu jëm ci nit ñi. Cheikhul Xadim andi na ko ci Nahju: fa inna nisfa al aqli tawaddudun ila nnaasi. Genn wàllu xel mooy nga bàyyi nit ñi xel, te loola mooy nga saxoo jikko ju rafet te wattandiku jikko ju ñaaw. Def nit ñi ne sa bopp, def sa bopp ne nit ñi. Loolu mooy genn wàllu xel. Moo tax ba demee ci Immanuel Kant, al alim al almani, mi ngi wax benn texte bu am solo ci fii ma taxaw. Daf ne nañ ràññee diggante kuy dund akuk nit du benn. Ñu ne ko kuy dund mooy kan? Mu ne kuy dund mooy koo xam ne bu xiifee lekk, bu maree naan, bu sonnee noppalu, bu gëmmentoo nelaw. Kooku mooy kuy dund. Ñu ne ko kuy nit nag? Mu ne nit nag mooy koo xam ne moom la muy natt ca boppam daf koy natt ca nit ña. Dana xam ne nit ne moom dana sonn, mu yëg coonab jàmbur. Mu yëg ne nit ne moom dana xiif, mu yëg xiifub jàmbur. Mu yëg ne nit ne moom dana gëmment, mu yëg ngëmmental jàmbur. Mu yëg ne nit ne moom dana am ay problème, mu yëg seeni problème. Kon loolu jikko ju rafet dëgg-dëgg day génn boroom di dem ca ñeneen. Moo tax mu ne kon képp koo xam ne nag yaa ngi yëg ñeneen, doomu aadama nga, maanaam insaan nga, nit nga, nit nga koo xam ne dangaa nite. Képp koo xam ne nag sa bopp dong ngay yëg, kuy dund nga, ndax boole woo ci sa bopp keneen. Loolu nag buñ ko nattee ci Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu mi ñuy waxtaane, dañuy fekk ne Sëriñ Tuubaa moom léppi boppam daf koo natt ca ñeneen ña. Boo demee ca jamono ya nga xam ne ma ngay jàngale, ñi daan toog ab géewam di jàng ñëpp, ak lu waaye masoon a jàng ci àdduna, boo demee da nga fa fekk ak laabiire akuk leeral ak yéene joo xam ne ju yéeme lay doon, ba la nga jàngoon feneen danga koy fàtte ndax lii mu lay jàngal. Kadalika ku taxaw woon ak keneen ba ñëw ci moom, da nga fa fekk meloo wu baax woo xam ne mbaax gi soxlawul ngay liir sëriñ bi di ko jàng door koo xam. Soo ko nee jàkk da nga xam ne ku baax a ngi nii ca jëmm ja. Su waxee nga dégg da nga xam ne ku baax a ngi nii ca wax ja. Su defee da nga gis ne ku baax a ngi nii ca jëf ja. Kon kooku mooy koo xam ne kon li ci moom toxal na ko mu dem ci ñeneen, ci ak njëlbeenam akuk mujjam, ba ñu ko daan gis sax ku ko ci mas a teg bët benn yoon day mel ne sa ngirug dund kookee nga gisoon doy na la wëlif ngay gisati keneen. Ku mas a jëflenteel sa ngirug dund kookee nga jëflentoo teeloon doy na la wëlif ngay soxlaati keneen, ila axirihi. Moo tax nga gis ne kon bokk na ci ak mbaaxam lépp loo xam ne bind na ko ci nasiixa la ko bind. Nasiixa nag Xam naa danañ ci ñëw ci yeneen jamono mu gën a leer, bokkut ak maslaha. Nasiha ki koy def du ci bëgg dara lu dul yoolub Yàlla ak lan ak kim koy laabire jëfe ko. Maslaha nag da ciy bëgg tey moom mi koy def bëgg ci ëllëg. Su la joxee maslaha bi mu am ci li ciy wàllam, loolu mooy maslaha. Cheikh naa Cheikh Ahmadou Bamba nag léppam nasiha la, mooy diine lim ci doon def lépp gratuite la, mosu cee laaj kenn, mosu cee teg kenn lu dul jëfeel Yàlla fay ma. Kon loolu nattuk xel rek, defe naa ko amoon ku mel noonu ca seen dëkk mbaa nga am ko ca seenum réew, da nga ko war a tiitaroo, da nga ko war di tudd, da nga ko war di seeti, da nga ko war di safoo, donte woowu la ci boppam. Rawatina nag mu boole ca nag di nitug Yàlla koo xam ne sun borom da koo sédd cërub Yàlla bu wér boo xam ne may na ko ci boppam lu mu mayut keneen. Bi ci desit mu yeggale ko ci foo xam ne yeggaliwu fa keneen. Kooku kon ku ko am, soo ko fa bàyyee bañ koo seeti, bàyyi ko fa bañ koo ziyaare, bàyyi ko fa bañ koo jokk, di ko wattandiku, wattandiku woo lu dul sa njariñ. Seen mbokk seen xarit Mokhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ñëwoon ci émission yeete. Ñu yemee la foofu ci tomb boobu ba insha allahu rabbi suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.